Naafila googu ngeen laaj, 12 rakka la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, xul wallahu ahad 27, 27 fois. Boo amee juróom benn sëlmal day daal di mat. Bu noppee da ngay am 324 lixlaas. Yaa ngi koy def ci ñaari fan yi jiitu avant guddi Kazu Rajab ak guddi Kazu Rajab, muy ñetti fan yooyu. Ci gàttal rek, def naa le 26, le 27, le 28, defe naa moom lay doon. Dégg nga wax bi? Waaye en tout cas daal, ñaari fan yi jiitu, ñaari guddi yi jiitu guddi Kazu Rajab, nga boole ci guddi Kazu Rajab, muy ñetti guddi yooyu daal, moom ci lay doon. Bu fekkee ni jigéen joo xam ne mënta julli, mën na koo wérde ci kurusam Lixlaas 324. Bu timis xasee jot ba fajar, waxtu woo ko def baax na. Moom nag lépp loo ko yen attan na ko, lépp loo ko yen nag attan na ko. Bala ngaa kàbbar, boo jàpp ba noppi ba taxaw, moom nekkul loo xam da ngay julli ba pare doo ko ñaan. Bala ngaa julli ngay ñaan ba noppi, taxaw tàllal say loxo Yàlla, wax li nga bëgg: alal nga bëgg, liggéey, tukki nga bëgg, ak pal nga bëgg, njaboot gu juboo nga bëgg, njaboot gu jub nga bëgg, maanaam lépp lu mën a doon ci kaw suuf rek nga xam ne moom mooy sa yitte, ñaan ko suñu boroom. Boo noppee nag daal di kàbbar allahu akbar, jàng faatiha, lixlaas 27, rakk boo jot def loolu ba muy 12 rakka nga sëlmal, def salaatu ala nabi 10 yoon ak ñaar, dug dem sa yoon. Moom dalaa garanti, waxoo la sa diggante sa borom, yërmande jaag, njéggal gaag la ci aju lépp. Waaye képp ku ko def, na nga natt sa ren ak sa déwén, dina am jéego yu sore sore ci fànn yépp nag. Lu wér a wér la, lu yéeme loo xam ne moom ca secret yi gaa yu baaxee la. Loo ko yéen attan na ko. Su ne saa boo noppee, boo xoolee di nga am 324 lixlaas. Su ma doon la ko leeral du fi xaj, waaye lépp loo gis dafa am rawxaan, muy nit, muy malaayika, muy turu Yàlla yi sax ba ci alxuraan. Lixlaas rawxaanam mi ngi tudd may tataroon, 324 la. Bu suñ borom doon seen entreprise bi, lixlaas mooy DG bi, may tataroon moom mooy secrétaire bi. Moo tax moom ngay jox dossier yi, day jàll bu soobee suñ borom. May tataroon ñu ngi koy wax sayidi may tataroon, kilifa la de, mooy rawxaanu lixlaas. Ci turu biiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. 324 génn ci 14 mooy taaxa, turu sallallahu alayhi wasallam la. 310 lay toon lay des mooy yaasin. Boobu la taaxa ak yaasin moo lay jox noonu. Lu yéeme yéeme la. Ñetti fan yi da ngay am 972 lixlaas di xalatu lixlaas. Waaw, day du kii pour ñu tënk, waaye daal koo def di nga xam ne def nga mbir.
Musallama hadiyati lil Mustafa fi abadin bila ana'in aw azan aw kabadin. Man zanna annahu yakunu abada yurdi billazi ka xidmati bada. Nafaytu zannahu bi anni al xadim bima wana an misli kullu xadim. Faraahu salla alayla fi laali wa sahbi wa man walaahu. Faraahu salla alayla fi laali wa sahbi wa man walaahu. Faraahu salla alayla, magal leen Seyduna Muhammad fi laali wa sahbi wa man walaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati wa salaamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serif.
Jërëjëf. Da nga ba téye dëkk bi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balaq, di leen balaq. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal.
Mu mel ni ñun ñi teewe jataay bi fekk ci Serigne Mbaye Lo te bàyyi ko ca Cheikh Chérif Assane Kane, daan naan alhamdulillahi rabbil alamin. Am na ko ko wax léegi ci jataay bi ñi ban defee avant première ba ca kër Sëñ Assane, daa yëkkati kàddoom ni na ñépp fekki Mbaye Lo. Kon ñun ñu fekk ci Mbaye Lo te bàyyi ko ca borom Nasru, war na noo sant Yàlla. Fi ngay jige di fa jege, bu la jigee doo fa jege.
Walaay.
Gis nga xooñ, kii tànn saakub ceeb bi, bu gisoon xooñ da koy tànnaale.
Kii tànn ceeb bi bu gisoon xooñ da koy tànnaale.
Ma ne jël leen bind, mag maa ngi wax.
Waaw, Serigne Assane Kane moo nu yabal ci yow, boole nag sëñ Xaadim Kan mii ak seexam bu tedd bii Cheikh Makhtar Gueye. Kere muy simmi ko ci moom maa ngi toog, mbott daa yuuxu, ñu xorom daa diis. Ñu ne ko yaay saytaane, loo xam ci xorom su diis? Mu ni ki yoru ki yenu xorom damaa joggi, giléem mi yenu xorom damaa joggi. Ca saalam balan toog, mu simi mbubam turki tubéy, ni ko jógal sol, jël kaala teg ci kawam, ni ko seexal naa la. Lu mu deful da koo neex. Moom mii wax nga ko léegi ca jumaa ja, ca jàkka ja, ba mu noppee kere baayam def na lu mu mës a def. Moo nu yabal ci yow mbay, moo wax ni soppeem nga, ab xaritam nga, sa waajur la. Maa ngi toog, Ahmed Diop toog ca saal ba. Dëgg daa jëpp moo tax mu fital. Wax la la mu lay wax. Sa bis bi ñëw ba mu nu woowee kenn xamul kañ la. Nu xaw a xat lool tey, bari programme trop, waaye mu ni bisi mbayloo ba moom dem leen, bu leen yeewee ngeen ñibbisi, bu leen yeewul ngeen toog fa, nanga nu teel a yeewi. Ngeen tudd koo xam nag sëñ Saliou Mbàkke la tudd, di borom jamono. Man damaa am sens, man nii ma mel lay mel ba karamay dem àjjana. Sëñ Saliou ma ko ñaanal. Téeméeri jës bu laa dajale, téeméeri muwaay bu téeméeri mu xaddamaat, téeméeri wakkaanaqan. Ñëw ci kër gi ci jumaa ji, laaj sëriñ bi, ñu ne ma ma nga jànnatu. Ma dem jànnatu, ñun ma sëñ bi daa fatu. Te ma yàgg ci réew ma. Ma ne ci kër gi di kurkuri ba yàgg, mel ni mbokkum taalibe ni ma loo bëgg, ma ne ko ay téere laa indi sëñ Saliou. Ndekk mu dugum noppam rek, sëñ bi daal di woote nu lal ñaari basang yu toll nii, mu teg toogu bi nees tuuti, sëñ bi génn, moo bi kees yi ni ko takk bi jës boo ci ne bi mooy bu bi mu xaddamaat bi wakkaanaqan. Sëñ Saliou ni ruset benn wakkaanaqan, ni kon nga toog ma jàng ko. Ba muy jàng ba àgg ci yaquudu lii kun fa yakunu haaji min ka bilaa xidin wala taaji, nii la def baaraam bu tedd ba, yaquudu lii kun fa yakunu haaji min ka bilaa xidin wala taaji. Ba ma àggee ci yasir lahum bii la si taxasara bu kullu ma yasurtoo tayasara, noonu la def. Xësi dëgg mat, mu ni yàlla nañ sëñ Tuubaa defal lu kawe suñ jot. Kookee mooy soppeeb sëñ Asan Kan, moo ko jox ndigal mu taxawal jumaa ji. Ñu dem laaj ko ndigal, mu ni dinaa fa yeble. Sëriñ Saliou Touré teg xeer wa. Ku bëggati jumaa nag, sëñ Saliou tegal la xeer wa, joxe ndigal moom sëñ Saliou Mbàkke, doo tabax jumaa. Jumaa ji mat, ñu foto ko, yor caabi ji ñëw, sëñ Saliou toog, sëñ bi sukk ni ko la ma doon liggéeyloo mat na. Génn fa tey won ko sëñ Saliou, xool ba xolam sedd, mu def ci poosam, mu jébal ko caabi ji, mu jël caabi ji teg ci dënn bi, teg ci jëbi, ni ko la ma la doon liggéeyloo noppi na. Sëñ bi ni ko waaw. La ma doon liggéeyloo noppi na. Mu ni ko waaw. Ba muy ñett yoon, mu ni ko nangul naa la ko, waaye daal la koy dénkaat nga téyel ma ko, waaye nag bu mu ràbb. Maa ngi ñaan saa borom jaamu gu fa waay jaamu, yàlla na ko yàlla nangu. Loolu moo xew Nasru. Ngeen di fa ñëw àjjuma bu ne, am na ko wax ci mbooloo mi. May wax ni sëñ bi génnu bëgg la am, barki sëñ Bamba. Ku jàng mu jox la xaalis, nu boole koog di naan café. Bu noppee mu ne jaamu ji leen yàlla te fonk seeni bokk tey sañse. Ruq ba moom man xam naa ci dara. Dama leen wax ne leen ku junni yaakaar, ku junni yaakaar, junni doomu aadama ku mu yaakaar bala ni gees ni la duma sa morom, war ngaa moytu.
Fii ñuy waxtaane, man damaa yëkkat sama loxo ni la kilifa gu la neex tuddal, fat na la ca wanagam woowee, defal lay bagage it nag ne la di nga siiw ba ñëpp yëg ko. Xat nag day am. Sëriñ bi ne sant na la, ne ma ngi lay ñaanal yàlla na nga àggale. Xolam sedd na guy ci yow. Enveloppe bi mu la jox nag, nee na moom bu ñëpp gëmoon mu jël réew mi jox la ko. Yabal na fi jëwriñ Cheikh Makhtar démb, ni ko ndimbal day gaaw. Gaa yi dajale lañ dajale def ko ci enveloppe indil la ko. Bokk naa ci ñi ko indi woon. Tey jii mu ni sëñ Xaadim yëtal leen ma lettre bii sëriñ Mbay, xamal ko ni ko sama xol seet na ci moom guy, sama yaakaar dolli ko na ci moom. Dama bëgg nag bu duggee loxoom mu yëkkati ko ba faaw ak ku ko yéene yëkkati ko googu te bañ a tey suufe. Sëriñ bee nu ko wax léegi, ma ngi nii téel. Sëriñ bi ne sant na, xolam sedd na guyu. Lam nu waxoon nag ñun def nanu nanu mane. Xamuñu dëppoo nag na mu ko bëggeem déet, ndax moo waxoon ne na ñëpp dem. Kon nag ñun ñëw nañu, noo ngi wàcc sunu kàddu di la xamal ni la sëriñ Xaadim ku la sopp lu ku la bëgg la. Kera ngay dem Lamp Fall, sëñ bi damaa sonal moom sëñ Xaadim ni ma mbay loo kat day dem Lamp, dañ koo invité, noo ànd maak moom, ñu toog ca taabal ja di muy wax wax fa xam-xam bu rëy. Dama wax ni doomi jaan jaan rek la, barki sëñ Bamba, doomi jaan jaan kepp la. Li ma bëggoon nag ku jamonoon teeg moom nga fexe ba am lan teeg moom. Sa doomi mag a ngi fii, daa yor ay bagage di jënd ba jënd bagage yi sàcc. Ñu ni taral waaja, waaja ni diwoo ma ko jaay, diwoo laa ko jaay. Mu yëg ko daw ñëw Touba def fa 3 fan, woo ma téléphone ñu ma bàyyi ma naa mu ne mbir am na kat, dan maa jaay bagage sàcc, jàpp nan waaja te noonu may wër. Ma ne ko bàyyi li nga jàpp lépp, wuy si ma Cees. Mu ñëw ma boole ko sëñ Xaadim bi leesi mu sanko ci guddi gi, sanko ci fajar gi, ni ko demal sa kër. Mu ñëw ni ma bu ma demee dan ma ne ko hee defal le sëñ bi wax. Wata bu rafet leer fi mu ne di dawal, waaye daa ñëwaatul sëñ bi. Ma ne ko sëñ defal sëñ Mansour la mu waxoon, yor prise koo rof mu doxale bu robu rek nga rofi. Barke Cheikh Fall. Non, damaa bëgg mu ñëw. Yéen ñi jamonoon teeg moom laa bëgg ngeen déglu li ma leen wax. Barke sëñ Bamba, dama ni tëll kër baayam ci buntu kër gi, oto gaare, soxna si yuuxu, sama doom dee na, sama doom dee na. Ñu ne ma Baye Cheikh wuyul soxna si. Ma ñëw mu ne ma sama doom dee na. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma jaana ko mat. Ma ne ubbee oto bi fekk mu tëdd ci ginnaaw tàlli ña rek. Mame Mbaye Diouf a nga ca dëgg ni tëll. Ma ne ko Mame Mbaye Diouf kii kat jaan da koo màcc, bay boo nga wàcce ko. Mun ma yii kër sëñ bi du ma fi def dara te sëñ bi na fi. Kere dama koo mere, ma ni gaa yi jàppoo leen ko ñu wuti ca kaw, ñëw fekk sëñ bi toog ci saal bi. Ndek ma ni tëll rek, mu ni ma Cheikh lan la? Ma ni ko kii kat doom ji jaan da koo mat. Mu ni si gën ni ma yóbbu ko sëñ Xaadim wàcce ko.
Déglu ma wax la sërif borom nasrulaay lam rawee góor ña maa ca teg bilaay. Déglu ma wax la Cheikh Chérif Assane Kane borom nasrulaay lam rawee góor ña maa ca teg bilaay. Ndaxam jom ak am lu jom daa bokkul, bayu Sëriñ Xaadim Kan ni nga mel daa yombul. Cheikh Chérif Assane borom nasrulaay baayam ma donu boo de woon ca maamam, mu dellu donu boo de woon ca baayam. Dig mox la Cheikh Chérif Assane baayu jiile rawe góor ña maa ca teg bilaay.
Jërëjëf. Waaw, dëgg la, bi ngeen jëlee micro bi ci man, li tax ma bàyyi koog yéen, damaa xam ne du jagadi, waaye bu ma waroon ni day jagadi du ma leen ko jox.
Sama soxna dafa kii ni day dem.
Waaw.
Sama ñetteel.
Waaw.
Ni day dem. Ma ñëw ni ko sëñ bi dama koy wàcc. Mu tëjoog man ci néegam ni ko wàcc. Bul ko wàcc jafe téye ko. Ndax dañu koo dénk. Ma ne ko billaay sëñ bi naa ko bàyyi mu dem. Mun ma jëlal lii nga dem def dem toog xool. Billaahi buy wàññi ko fa laay tey jii. Suy wàññi ko bi muy wàññi ko barke sëñ Basiir sax man jaamu sëñ Tuubaa rek laa gëm.
Dëgg la.
Man gëwuma kenn.
Déedéet, yagal ya wax gëm nañ ko.
Jàmm.
Ho
Wax ma li ma dem toog. Damaa jëkk yàgg gis sama téléphone rek fan nga ne? Man ko maa ngi ci kër gi. Mu ne maa ngi ñëw. Sukk sama kanam ni ma baal maq man ko lan lu xew loo ma def? Mu ne man li may def loo sax xaw ma ko. Man ko comme que li lay def loo xamoo ko ma dem ca kay def muy régler situation muy suñu xarit. Loolu laa ko nawee du leneen.
Jërëjëf jërëjëf.
Doomi soxna day jàngi.
Waaw kay.
Doomi soxna day jàngi mënut a jàng moo golo gu mën teegeen.
Xam nga soo gisee ma àgg fii ak yéen di ngeen ne jamonoon teeg moom te man dama leen di wax ni leen ni ma mel nopp mel naa ne ba noppi. Man dégg naa juróom benn alxëyri te foo ma fekk yaari tubéy lay sol te lépp junne ngi saaji ba moo ma jëndal wata sama kër a nga ndindi. Sëñ bi boole maag jongom ma yu mën a kaf mën a kafe ànd ak seenub këfal loolu la ma sëñ san booleel. Nit nag day nite. Barke Alaaji Fallu ñi ma mel moom xoolal kanam la jëm. Fi mu ne nii barke borom Tuubaa nii la mel rek ba këramee dem àjjana. Kon noo ngi jégalu kàddu yi. Mbay kii nga ci xar kanam kii muy bakkan kanam gu muy newul borom du ko wone. Déedéet. Kii la ci xar kanam.
Waaw bakkan dëgg de.
Kanam gu mu newul borom du ko wone.
Raditu billahi rabban, raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan wa bil qur'ani dalilan wa bil kaabati xibla. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi leen di jottali nuyoob Cheikh Sëriñ Assane Kane ayyadahullahu wa nasara, bàyyi ko fi moom ànd ak mbokk taalibe yi nu àndal, jëwriñ Cheikh Makhtar toog sama wet, nga xam ne doy na sëkk kàddoom ndax fi mu toll sëriñ bi ak fi ko sëriñ bi toll, nu bokk li nu bokk muy deret ba noppi jaay ko jënd ko ak taalibe ba am li mu am ci sëriñ bi. Moo tax maa ngi koy di sax ne ko bu noppee nga yëkkati kàddu ko rek, waaye daf ma cee joxaat ndigal ndax li ko waral mooy ñoo bokk signal yu bokk sëriñ bi ba noppi muy sunu jëwriñ ci sëriñ bi ba noppi waneew yoon. Kon doy na sëkk fu ndaje bu waxee. Sëriñ bi yónni ma boole ma ak moom, général toog ci wetam, suñu baay baay Cheikh Seydina Mohamed ak nii toog sama suuf. Bin ñi fekk nañ fi mbokk taalibe yoo xam ne nasru lañ bàyyi ko ci jotaay bi, ñoom Serif ak sëñ Malick ak ñoom ñëpp ngi noonu, sëñ Abou Sarr, ngir yàlla ak sa jëmm yow sëñ Mbayloo, sëñ Baye Mor ak noonu toog borom kurus gi. Gis naa nga joxe ndombo boo xam ne moom xam naa faaw ma am ci rek. Est-ce que ndeysaan nga xam naan diw mu ne lam tax lay borom lay diwal, xam nga koy waxee. Waaw, lam diwal lay diwal ndeysaan, yàlla na yàgg. Sëñ Baye, sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu say waajur wu jigéen ak sa bokk yépp, di nuyu kilifa yi toog ci jotaay bi yépp. Sama càmmoñ Sëñ Saaliwu docteur ngi nii toog sama wet. Di jàmbaar lool, du ko am njëriñ ci réew mi. Te loolu waa Madina Fall xam na ko, ñu ëpp ci réew mi it xam nañ ko. Ci xam-xam bu sell bi ak social bi ak taxawaay bi, yàlla na yàgg. Feggoog moom sëñ Daam moom sëñ Saaliw. Yow moom ba nga ne sëñ Saaliw ma tudd rek waroo ci woon a teg dara, daa doy sëkk tiitar. Cheikh Saliou mi nga xam ni as-saalih alladi yukammilul amal, sëñ bi daa waxoon ni sama mébét moo koy yeggale, fa ma yemoon lay tàmbulee. Sëñ Tuubaa amul fu mu yem, waaye dañu fa ma yem la Saliou yi tàmbulee jëm kaw. As-saalih alladi yukammilul amal. Ay gëtam ak i noppam ak i tànkam, ay waxam lépp di yërmande suñ borom. Boo gisee léeg-léeg ba tey yaa ngi gis vidéo bi, tawasul yi mu doon def digganteem ak boromam ak jooyam nenu yàlla yërëm, jëmmam taxul muy wax, waaye moom day rahmatullahi, day yërmande yàlla ju yàlla wàcce ci kaw suuf, di kado boo xam ni maanaam mbubbum suñ borom la moom jox Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Saaliw. Sëñ Tuubaa amul ay doom, ay leer la yor. Abdul Ahad, Muhammadul Fadal, Muhammadul Moustapha, koo ci gis ci ñoom kado la boo xam ni daa bokk ci ngëneeli yàlla yi. Bis ñëw suñu borom gërëm Sëñ Tuubaa jël ko jox ko. Dalika fadlullahi yutihi man yasa wallahu dul fadlil azim. Boo demee magasin boobu noonu mooy jëmmi Sëñ Fàllu mi. Moo tax daana wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu cëpp ma ni lay, wala dañu lay ma ni cëpp. Nga xam ne moom fadlullahi nee nañu bi Sëñ Tuubaa di bindi Bisri bi muy toll ci yaa faadilan faddalahul xallaaxu yaa man bihi faaraxanil imlaaxu la feeñ. Suñ borom gërëme ko Sëñ Tuubaa jox ko ko. Sëñ Abdul Ahad keroog bi mu feeñee jamono, sëñ bi daa wax ne ku mokkal aw turam sa yaram araam na sawara. Waaye boo boolee lépp ngëneelu yàlla, teraangay suñu borom, ndimbalu yàlla, lépp boo ko boolee këmmukaay li muy dugg mooy arrahman, mooy yërmande. Moo tax yàlla ñaari tur la séddale àdduna ak alaaxira, mboolem melo yi ci lay dugg mooy arrahman ak arrahim. Arrahman moo seere àdduna, arrahim moo seere alaaxira. Alxuraan li muy rëy rëy, mboolem kutub yépp nekk ci biir ya jiitu woon, lépp nga ci alxuraan. Alxuraan lépp di fanaan ci faatiha, faatiha lépp di fanaan ci basmala. Basmala fi jiitu alxuraan, waaye ca la bokk nag. Léegi dégg ñu ne bokk ci axaka yi. Daa mel ni sallallahu alayhi wasallam jiitoo yonent yépp, mag leen, ñu bind ñëpp ngir moom ba noppi mu mujjee ñëw, ndax mooy acteur principal bi. Sëñ Saaliw nag rahmaan rahim la juróon dox ci kaw suuf, yërmande suñ borom. Lu mu wax yàllaa ko wax, lu mu xool yàllaa ko xool, lu mu jëf-jëfi suñ borom la, te ci yërmande yàlla rek lay doxe. Kon sëñ daam ñoo ngi lay siyaare bu baax. Kooku kum leew tudd la, kenn ëpp la mérite, kenn ëpp la valeur. Loolu rek doy na sëkk. Boo boole woon jàng def defoo dara sax, yow moom yàlla rus na laa toroxal, ndax loxo yi Sëñ Saaliw ya, loxo yi Sëñ Saaliw ya. Ñoo ngi lay siyaare Géy, di siyaare si njegéen mu tedd moom nga xam ni wax na ko sànq waxkat bi, sama maam waxoon Sëñ Tuubaa loolu, nga xam ne daa wéetal boromam ba suñ borom defal ko lam am alxaqnaa bihim durriyaatihim.
Ñu ngi lay siyaare sëriñ bi bu baax, Sëriñ Seexuna Juuf di borom cër, ay maamam di seexi Sëriñ Tuubaa. Sërif moom nga dendel Sëriñ Ñaan Jóob, nga xam ni ay boroomi cër rek a fi teew. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara, nuyoo Sëriñ Asan ak siyaaram. Dimanche bi di ñëw moom Sërif.
Waaw,
Sëriñ Seexuna, waaw.
Dañoo wax nag ci tefes ga la ñuy añee.
Tefes ga.
Ñaari bëy la ñu jënd.
Ñaari bëy. Waaw góor.
Ñun dañuy wër di añee mbaxal Saalum.
Waaw, da ngeen wër tey copine ngeen añee. Général invité woon na ma sax ci copine gi tey, waaye damaa xawoon a këfin, waaye béy mu man mat naa fekk ci tefes ga incha allah. Ak sa
ñaari bëy la, ñaari bëy la.
Waaw, ndeysaan, tubaarkàlla. Kon sëñ Bay, kaddu yi Baye Cheikh yëkkati doy na sëkk. Dafa am koo xam ni boo ko jaralee yenn yi rek na nga doxe la. Sëñ Asan kum jàpp Yàlla rek a tax, ndax lépp Yàlla defal na ko ba noppi. Bi ko nit ñi xam fekk na mu am ngërëmal Yàlla. Sëriñ bi, bi ko nit ñi xam fekk na mu am ngërëmal Yàlla ci wéetal boroomam, xalwa yu dul jeex ak tarbiyawu. Diiru Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Xaadir, Sëñ Saaliw, Mahamadou Lamine Baara, Sëñ Sidil Muxtaar ba Sëñ Muntaxaa mi, ñëpp na ko jërëjëf ay yoonu yoon. Moom borom nasru bi muy siiwit booba réseaux sociaux yi xewut. Sëñ Asan bi muy siiw booba TikTok ak Facebook ak amul. Waaw, moom boobu la siiw ci siiw bu njëkk booba it la am xaalis. Moom réseaux sociaux ak TikTok yi mayu ko xaalis, mayu taxu koo siiw.
Jiñ nan ko lu ne.
Yàllaa ko gërëm wisaare aw turam ci jamono. Mooy sunu waajur, jàngal ñu yeeñu.
Waaye rusloo ko de kan.
Jërëjëf. Dégg nga wax bi. Li tax ñu sant Yàlla nag mooy li Sëñ Tuubaa wax ci Sayxul Murabbi na mu war a mel dañ koy fekk ci moom. Fi ne billaahi ginnaaw yee nañu moom ban yeewu te xàmme. Bu matul woon Sayxul Murabbi ñu sàmm bàyyi ji ba mat sëkk te wuti sëriñ. Waaye dañoo xam nitu Yàlla la. Moo tax ñu jox ko suñ bopp, jox ko suñ lépp.
Delluwaatal foofu ma dégg.
Waaw. Dama ni billaahi wallaahi taala, yar gi mu yar ak yee gi mu yee ban ni jar. Bu matul woon ab sëriñ ñu sàmm ba àqi bàyyi ji ba mat sëkk, dara du ci manqué. Waaye wuti nag nitu Yàlla muy sunub sëriñ. Waaye fi may waxee yow, bu suñ borom tasoon dënn bi rey ñëpp sàkkaat ñu ma sant neneen, mën naa ko wëree ba gis ko jox ko sama bopp. Kenn du ma yilif ko dul moom.
Yéen a ko bokk.
Dégg nga wax bi? Waaw. Moo tax ku mel noonu ku mu jàpp rek Yàlla rek a tax ak say effort yooyu def ci moom. Te xam nañ fi mu la teg yow sëñ Bay, sëñ Bay Lo. Keroog man ak yow def nañ jotaay bu yàgg ca saalam ba ak Baye Cheikh mii ak Mohamed mii. Mu seere foofu ci sa kanam ba noppi ñaanal la, encouragé la. Sa way jur wu góor ak mu jëm jaxasoo ak sëriñ bi lool. Sëñ Asan wax na ko. Pape Ablaye. Looloo tax sëñ bi yebal ñu, waaye xelam ak xolam yépp mi ngi fi. Jëmm yi nag bu fi yónn la am moom sëriñ bi. Nit nag bu yebalee lam am fam leen yónni, daanaka lépp mat na sëkk. Ndax nit nag fi ne koo fi gis di ko naw, am na li ñuy wax entourage. Yàlla suñu borom sax bañ nag buy wax ci Alxuraan danaa wa inna jundana wa ma minna illaa lahu. Gis nga baatu nu Yàlla du utiliser ñaare sama nangam, danaan suñu nguur gi lay wax.
Te moom
Te moom nguur gi wa ma minna lay wax illaa lahu maqa wa inna la nahnu. Gis nga assaafun wa inna la nahnu musabbihun.
Wa inna jundana lahumul ghalibun. Sunu sol wa inna jundana, sunu soldaar yi fi ne Yàlla du wàcc di xeex, waaye malaayka yaa ngi fi, ku ci ne ak mission ba mu la jox. Xasraayil xam nañ ko moom, malakul mawti, képp ku yëpp Yàlla daa dajeegut ak yow. Waaw, Xasraayil mbër moo fi gis mu daanu kookoo ko tër. Wa inna jundana, yonente boo fi mës a dégg lu mu rëy rëy, bu Jibril ñëwul du xam dara, bu Jibril ñëwul du xam dara. Moo tax bi ko Yàlla yónni ci bi ko Yàlla présenté Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dane ko nag innahu la xawlu rasulun karim, ndaw lu tedd laa lay yónnee, si quwwatin inda dil arsi makin. Boo ngeen ko xamul it fi aras moom xam nañ mooy kan, borom kartan la de, sama amin te kuñ wóolu la, yónni wuma la como. Wa inna jundana, gis nga soldaaru Yàlla noonu la demee. Fi ne kilifa boo gis dina am entourage boo xam ni ñooy léppam, du dem moom kese sans ñooñu, ñooñu fu ñu dem moom lañ fa teewal, te entourage sëriñ bi ñoo la dikkal si ak xol bu sedd guy ak mbégte. Dem ba tey ñu ngi fiy jaabante. Démb Cheikh Makhtar ñëw na fi, jëwriñ Cheikh Makhtar mii, ñun ñëpp la kare téléphone, ñun ñëpp. Waaw, ñii dugal seen addi fii, ñii dugal seen addi, ñii ku ne mu def ko ci enveloppe andi la ko démb. Démb xam naa ne añoo nag mbégte, waaye xam naa it boo demee réero. Kon mi ngi noonu, ñëw jébbal la addiye yi ak kàddu yam ca teg. Te moom mënu woon a ñàkk ci jotaay bi, maanaam ci mbooloo mi si Cheikh Makhtar, ndax fulla ji ak way ji fi ne maslaa gi li muy bari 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 daa fees dell ak fulla. Mu waaye ñëwee rek xam na ko, waaye yow da ngay borom pas-pas ba noppi doon ku baax, ku am kóllëre, ku jàpp, xam ne la boole sëriñ bi it. Sëñ am ni xaj rek ngay nooyee, te kooku doy na sëkk lépp.
Dëgg la.
Cheikh Fall mu sotti la.